Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makarimal Akhlaq, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba juma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Di leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaan wi tey ñu am yéene sof fin daane leen démb, mu di waxtaan wi nga xam ne Serigne Fallou Sarr mi ngi ko doon amal ci Mekhe Lambaye, ci jumaa ji mag nga xam ne moo nekk ci Mekhe. Mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba Mekhe Lambaye di taxaw lépp lu aju ci wàllu jumaa ji, ñu ngi koy amal ci weeru koor wu ne. Solos waxtaan wi ak lim làmboo ci njariñ moo waral ñu tànn ko indi ko ci biir Makarimal Akhlaq ngir mu doon njàngale ci ñu xamutoon, doon it fàttali ci ñu xaman. Ñi doon topp jataay bi démb, sëriñ bi ñëwoon na ci téere boobu sëriñ bi tudde Nahju Qadaa'il Haaj, mu indi woon ci ay bunt yu bari yu faccante ko, bunt bu ne mu indi woon ko, tudd bunt bi, tudd itam la aju ci wàllu bunt ba. Incha Allah waxtaan tey nag mi ngi jëm ci bunt bu ci ne, mu indiwaat ci ay leeral ak ay njàngale ngir kenn ku nekk ñu gën cee mën a jëriñu. Xam naa sax incha Allah du xaj ci benn jataay, du xaj ci ñaari jataay, waaye am nañ pas-pas wéyal waxtaan ci yeneen jataay yoo xam ne sëriñ bi dina ci gën a leeralaat lu jëm ci Nahju Qadaa'il Haaj. Ngir bañ a guddal, ñu jébal kàddu gi sëriñ bi mu wéyal liggéey bi. Kon bisimilah.
Léegi yooyu ñu tuddoon par benn benn, dañ ci jukki rek yenn. Xam naa waxtu wi fu mu ci toll, imaam bu ñu defee signe incha Allah, ndax fu mu ci toll rek bu ci fekkee xaju ci incha Allah ñu def ci pause bu ëllëgee ñu àggale ko. Xam nga fanweer yu ñu tudd nag benn te néew ma moo ne ci biir rek de, buñ ci xoolaat nañ den gisaat lépp 32 yu ëppaat yooyu. Man maa tànn rek génn. Lam ci jëkk a wax mooy comportement yu baax, jëflante, teggin. Fi muy tàmbalee mooy yërëm ndaw, wekk mag, sam nawle nga def ko ni sa bopp. Loolu moom bu nu ca yemoon rek, bu nu ca yemoon adduna saafaraw. Ku la féete ndaw def ko ni sa doom, xoolal sa bëtub doom ci moom. Ku la féete mag, xoolal sa bëtub waajur ci moom, sa bëtub kilifa. Ku tolloog yow at, xoolal sa bopp ci moom. Loolu rek doyal na, bu yemoon ci bayit yooyu rek doy na sëkk, àdduna jag, sunu dundin jag. Loolu mooy li nu sallallahu alayhi wasallam waxaat ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbuhu li nafsihi. Kenn ci yéen du doonub jullit lu dul ne la mu yéene boppam la yéene moroomam jullitam. Boo yéenee sa nawle safaan, yéene ko yéene sa bopp lu baax, xamal ne génn nga ci, bokkatoo ci. Loolu lañ jàngal ci bayit yi. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir. Nee na ay teggin bu doon ab dëkk, yoon wa fa jëm nga xam ne boo jógee rek soobu ko, mooy nga yërëm ndaw ni ko baayam ak yaayam yërëm, Nga weg mag. Dafa wax ci biir ne walaw ra'aytahu da'ifan wa xaqir, mag ma lu mu xeebu xeebu, lu mu ñàkk ñàkk solo, na nga ko jox cëram. Waaye wa ja'alu mislika ka nafsika sawa, sa moroom sam nawle na ko def ni sa bopp. Ñett yooyu rekk am ci àdduna: ki nga mag, ki la mag ak ki nga maase. Waaye loo cay def na nga ko def li wajhi xaalixin ala al-arshi istawa, li wajhi na nga ko def ngir Yàlla, bu ko def ngir intérêt ci moom, bu ko def ngir ñàkk sañ a bañ, def ko ngir Yàlla. Waaye boo weesee foofu, mbindee fi Yàlla yépp noo mën a jëflanteeg moom ci gàttal mooy na nga jëflanteeg ñoom na nga bëgg ñu koy jëflanteeg yow. Wa kun ma'a an-naasi jami'an dahraka kama yuhibbu an yakunu ma'aka. Ni nga bëgg nit ñi jëflante koog yow rek, de ko jëflanteeg nit ñi, jàmm ne ñooy. Loolu mooy loolu yéene sa bopp bu ko yéene keneen. Waaye weesu na nit ñi, mi ngi dem ci yeneen yi, mala yaak mbindeef yeneen yi, mooy lépp lu Yàlla bind rek. Mooy li ma doon wax fi mu wuute ak waa àdduna yi. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqahu. Bépp mbindeef na nga ca xool jëmmi Yàlla di ko bind. Bépp mbindeef la, waxut nit rek, lu Yàlla bind rek, te lu Yàlla bind mooy lu dul Yàlla rek, Yàlla la bind. Na nga ca xool xaq Yàlla, xam ne Yàlla ma ko bind bëgg na ko, alalam la, bëgg ko, soxla ko, moo tax mu bind ko wàcce ko ci kaw suuf. Da nga am mission, mu am mission. Kon booy jëflante mbindeef mooma, na nga bàyyi xel ne Yàlla ma ko bind, nga bàyyi xel booy jëflante mbindeef ak mbindeef mu doon nag, ak loo ko xeeb xeeb xeeb. Moo tax ca Jawhar mu doon wax ne képp ku dem ba jàpp ne sax yaa xawe, yaa kawe ab xaj, xamal ne jamono jooju xaj baa la gën. Waaw, ndax nee na yonent Yàlla Noox tudduta Noox, jooy yu bari yu mu dëkkee woon moo tax ñu tudde ko Noox, ndax ab xaja ko romban mu wax ne xaj bee ko ñaaw rek, suñ boroom di ko ca tànc, di ko ca tànc, muy fanaane jooy di yendoo jooy. Moo tax mu wax ci Jawhar ne képp ku foog ne yaa kawe ab xaj, xamal ne xaj baa la gën. Kon loolu mooy waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqahu. Loolu yaakaar naa bu doon résumé solution yépp, mën na ne bu ñu yemoon foofu mooy solution am na ba tey wala ba pare. Mooy nit a fi ne, nit ki ñetti façon la: ka nga mag, kala mag, ka nga maaseel. Ku ne def ko ci sa bopp, ku ne def ko ni sa bopp. Ñi ca des doonu ay nit, looy def ak ñoom nanga ca xool Yàlla, xam ne Yàllaa leen bind, bind la. La kon loolu yaakaar naa bu amoon problème du am àdduna, problème du fi am. Waaye jàngoon nañ ci biir, comme nañ ko waxee ca junjee, jéggale ak jéllale. Xam nga sëriñ bi daan wax naa radiyallahu anhu, kuy tooñ doo mucc, waaye ku dul jéggale itam doo noppalu. Kuy tooñ doo mucc, waaye ku dul jéggale itam doo noppalu. Mu ni jàngal nag, ginnaaw ñàkk a tooñ, buñ la tooñee nga jéggale. Mooy wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu wala qad. Ay ŋàññ, ay saaga, ay xas, muñal, bul tontu, bul tontu. Melal ni woykat ba waxoon, melal ni na woykat ba waxoon. Dafa waxaan ne wala xad amurru alal laimi yasubbu nii fa aifu suma aqulu laa yaani nii. Damaa romb na saay-saay ci mbedd mi, mu may saaga di ma xas, dégg naa ko waaye maa ngi jëlal ne ah xam naa waxuma keneen lay waxal. Ñu ne noonu nga war a mel. Mbokk yi, loolu bu amoon tribunal du am, kaso du am. Loolu bu amoon gendarmerie plainte yi ak police du am. Mbokk yi, loolu bu amoon kër yi du jaxasoo. Loolu bu amoon penc mi du jaxasoo. Bul tooñ, te ku la tooñ jéggal ko. Boo xamee ne mi ngi lay tooñ sax, jëllaleel, jàppal ne waxu la keneen lay wax. Jàmm ne ñooy. Xoolal mbokk yi, bu loolu bu doxoon ci penc mi ni jàmm mi amee. Yow mi jéggale xam nga moom doo tooñ, Xalaatoo tooñ, waaye ku la tooñ jàppal ne sax tooñu la. Sëriñ Muntaxa mun Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Dégg naa ci benn taalibe muy nettali ne Sëriñ Muntaxa dañ doon nettali ne leen da leen ma leen bëgg a wax jikkooy murid saadix ba xam àgg ngeen ci. Ne ko murid saadix mooy koo xam ne boo doon dox ci mbedd mi am ponkal doxe la ginnaaw ngàdd la nga daanu, boo geesoo ba xam ka la dóor rek doo murid saadix. Waxuma la nga fay, waaye boo geesoo ba xam ne diwoo ma dóor doo murid saadix. Boo xamee ka la dóor rek loolu doy na waar, xam nga lu doy waar la. Waxut fayu, mais boo xamee ko la dóor. Xoola sëñ Saaliw ca teggin ya, na ko Yàlla dolli leer. Sëriñ Bachiru Xelkom am na fa ne nettali mu ne am na taalibeem bu masa, xam nga sëñ bi bu ñëwaat ci daara ji, taalibe bi dañuy ñëw war ci ñëw ci néegam fanaan fa ba am ku fa tuur ndox. Am teggi di laa bëgg a wax foofu, ku fa tuur ndox, nelaw ba tuur ndox, mu woo benn taalibe bu mag ne ko kii dafa tuur ndox, waaye na nga ko suturaal, bu ko xool sax ba xam kana, waxuma la bu ko xool ba xam kana, bu subaa nga koy xoole, bul xam kana, meebal dem defar dugalaat ci ndongo yi, bul xam kana. Ñoom danoo jégg nax ju, danoo dégg nax ju. Loolu nag la bëgg, jikko yooyu ak melokaan yooyu la sëriñ bi bëgg ci noonu, moo tax mu andi téere bi. Te buñ ci jiimoon rek mu dimbali nu, nga xam naa ne ñaan na ko ci téere bi ba noppi. Moo tax mu ne idi tasaabubu maa takaadubi min aqbahil xisaali ka tadaarubi, saagante, xasante, fenalante, sosalante ci jikko yi gën a ñaaw la bokk. Naka noonu xeex, dóorante. Waaye jàngal nan sax ci nit ni muy bañ a ëppale, ni muy bañ a fuqulee, mais dana koo jàngal rek ci aw ñam, boo jëfandikoo ñam. Ndax nit koo xam ne boo siimeew ñam fuqule ca, fuqule fuqule rek la, boo génnee ci àdduna te noonu nga fay fuqulee. Moo tax buñ lay jàngal yar xale yi, dañ lay wax ne la xale bu ñuy giiroo, bu nekkee ci comme ni xale yi faral def, nekk ci bool di giiroo, xale bu dul giiroo xamal ni moo gën ci xale yi. Xale bu mënta giiroo, xale bu mënta jëkkante, bu mënta giiroo moo gën. Bu ko kenn xiirtal ci giiroo, ndax giiroo jikko la joo xam ne mooy bëgge la, li ñépp bokk naa ko jël lekk bàyyi ñeneen ñi. Ñi ko màggaale mooy ñi dem bay jalgati, lu ñépp bokk nga mën ko ne tëf yóbbu, fekk na ci sag ndaw ci giiroo, giiroo nga tollool ci ceeb bi, ci bool bi ci misaal, wala ci ndawal gi. Boo doonee mag tam giiroo la foofa, loo jekk boo ko mën a yóbbu bàyyi ña des nga ko yóbbu. Mu tax ñu wax ne mu jàngal ñu ne waalam bi anna al xirsa li taami min mujibaati al aari wal malaami waxdar min alsharahi kull dahri fa innahu mabda'u kulli shar. Na nga xam ne fuq la ci ñam, lépp luy alkande wala lépp luy yeraanga ak yeddaange fa lay jóge. Gis nga ko, mooy bunt bi, mooy baax, ndax boo ko defee fii di nga ko def fa gën a mag. Kon waxdar min ash-sharahi kulla dahri fa innahu mabda'u kulli shar. Fuqale moom na nga ko moytu, ndax lépp lu yées rek foofa lay tàmbalee. Loolu bu amoon, yaakaar naa sunu njiitu àdduna yi léeg-léeg nga dégg ci, mën naa am dëgg la, mën naa am du dëgg, ñu tuumaal ci nit ay milliards yi milliards, lii koy andi. Dañ ko yaru ci njëlbéen ci mu bañ a fuqale, ci doylu. Lekk gam moom ci boppam sax bu ko tiimee na doylu yemale, kon lam moomut moom kenn waxaaliw ko. Sëriñ bi jàngal noonu loolu ci biir. Yaakaar naa buñ ko pratiqué woon ci penc mi, coow yu bari dina wàññeeku. Waaye jàngal nañu ci biir nu ni sàmme pëy, ñàkk a mooy Yàlla, ñàkk a mooy Yàlla. Yaakaar naa réew mi xaw naa jaxasoo ci jamono yële weesu. Li ko andi lépp mooy tuumaalante ci wàll gi. Yàllaa xam, mais tuumaalante ga laa wax ci wàll gi, Yàllaa xam, xaw naa tas.
Moo tax mu ne lu jëm ci wàllu pëy, mooy góor ak jigéen, bu ca ëppal, bu ca def sa àdduna jépp muy sëy mooy. Wa man yualliq bi taami alhimma wal farji fa huwa aljaamiu almadimma. Lépp lu nu ŋàññi rek ci lekk gu bari la jóge ak ci sëy bu bari. Nee na koo xam ne sa yitte yépp ñaar yooyu nga ko def, xamal ne mbooleem luy tax ñu yedd la ëllëg ak fii boole nga ko. Rawatina nag jamono yu jàngoro yi am ak feebar yi ak mbon gi. Waaye jàngal na tam nit ki ne dafa war a régler, dafa war a régler mooy ay cëram na ko régler. Fu mu wërta dem bu mu dem, lu mu wërta wax bu mu ko wax, lu mu wërta laal sax bu mu ko laal. Mooy correct rek. Xam nga ko ne téyel sa loxo moom weesu na sax da koo tegginal, mooy bul sàcc, bul jëlee fi jàmbur. Mooy wayadaka dubit laa tukassir abada lahwan biha fa innahu aybun bada. Sa loxo sax dee ko régler. Foo toll bu ci di faral sax di foot, jël bant cap cap cap, jël lu ne nga dugg ca. Rawatina nag nga cay def leneen lu weesu loolu, ndax loolu dafa bokk ci civilisation jullit. Xool leen Sëriñ Sidi Muxtaar, dana ko Yàlla dolli leer, daana toog ci image yu télé nga koy xool, da ngay jàpp ne ak photo ngay gis, ndax du yëngu. Da ngay toog est-ce que kii du photo la, mais doonu nit kuy dund, ndax du yëngu, benn geste du ko def, du xeef, du yëngu, teg ba nga jàpp ne photo la. Xoolal si Muntaxa jamono yi boo seetloo jàng bis bu taxee di ko defal, nga xam ne jamono yi ñu ngi ci. Xool leen buy teewlu xasida yi ba xasa def nii, buñ ko tegee caméra bi da ngay foog ne sëriñ bi ab photo la buñ teg, mais du jëmm ji noyyi. Loolu ab jullit noonu la war a def. Kon sa loxo, say cër na nga leen régler. Wala tunaawil abadan maalam taxuz faidatan biha bi taqribin tafuz. Nee na boo ko defee rek, bu fekkee da nga koo régler boo doo ci def lu dul lu am njariñ, sa réussite moom jege na, léegi nga àgg fa nga jëm. Waaye jàngoon nañ ci biir ñu tudde aadaabul xiwaar. Mbokk yi, nan seetaan jamono yi télé yi, di déglu rajo yi, sunu mbokki politiciens yi ak ñeneen ñi, seen débat yi, lu ne nga ciy dégg. Sénégal léegi bu jëkkoon man du ñun sax du ñuy mag, waaye bu jëkkoon ñun dañoo jàppoon ne nit boo ko ne waxoo dëgg rek saaga wu rëy la. Waaye léegi moom du dëgg ak waxoo dëgg moom defatuñ ko sax aw saaga. Télévision yi dangay gis kilifa gu rëy wax ba pare ñu ne ko li nga wax du dëgg. Ba ci kilifa ak réew mi sax da ngay dégg ñuy génn naan ne li ma wax du dëgg. Loolu duy teggin, duy teggin. Kon nit ki sëriñ bi jàngal nan booy wax ak nit ñi nga war a comporté ko mooy wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaq aw axtata aw gayraha min kulli shay'in yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galat wa in takallama bima lam ta'lam fa fihi saddiqu takun daa karam. Nit ki bu ko ne fen nga, bu ko ne waxoo dëgg, bu ko ne juum nga, juum nga sax bu ko wax. Li ahadin waxut mag de, li ahadin bu ko wax kenn. Aw gayraha leneen lu mu doon sax, min kulli shay'in yusqitu, ci lépp loo xam ne boo ko waxee nit ki mu mer, bu ko wax. Walaw sabiyan kaana, donte xale bu ndaw la, foofu xalat, xamal la juum nga. Boo ko waxee gone sax, boo ko waxee juum nga. Boo gone boo ko ne fen nga, waxoo dëgg, nangam, juum nga sax boo ko waxee ne donte xale bu ndaw la, yow juum nga. Boo waxee loo xam ne bii xamoo ko, foofu daa tegginal wax ji, ginnaaw da lay tere tudd ko, mooy wa in takallama bi ma lam ta'lam, fekkee wax na loo xam ne bii du noona, fa fiihi saddiqu takun daa karam, dëggal ko rek, dëggal ko. Léegi nag kon loo ko war a wax, nooy tonnee wax ji? Fa qul lahu lastu kaza Aw kuntu mu'taqidan aw innani jahiltu. Ne ko man de jàpp maan loolu, man de foogu maan loolu, kon de xam naa maa xamut, waaye aw naxwa hada min ibaratin tasur, ak lu mel nii ci ay façon terme, façon waxin yoo xam ne boo ko waxee nit du mer, mustaxsanaat. Ne noonu mooy adabul xiwaar. Moo xam sa soxna ngay waxal, moo xam soxna si boroom këram lay waxal, moo xam sa moroom ngay waxal, moo xam sa doom ngay waxal, teggin yooyu da nga ko war a jëfandikoo. Kooko mën a wax rek jàdd nga yoon. Mu ne loolu nag boo ci bëggee mucc mooy wa awidi lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayr. Tàmmalal sa làmmiñ rek wax lu baax, sa làmmiñ tàmmal ko wax ju rafet rek, bu ko defee di nga ca am dina la ca fegal bépp lor te ca nga mën a texee. Imaam bu waxtu jotee rek nga def na si insha Allah. Xam naa kon bi ñuy mujjee xaajagut sax wax dëgg Yàlla, waaye waxtu yi comme li ñu waxoon ca tàmbali ba, ñëwunu pour firi téere bi, danoo ñëwoon di junj ne solution yi nu am wala problème yi nu am ci pénc mi, solution yaa ngi ci biir, di ca jéem a juqi par benn benn, mais noonu nañ ca njàlbéen ji ñëw nu ngir jéem a firi téere bi. Xam naa kon bi ñuy mujjee mooy comme bi nu waxoon ci jom, ne ndaw ñi surtout, ndax ñàkk jom, maa ngi jégalu ci baat bi, ci gone weesuwul ku mën a muri ay awraam, moo xam góor la wala jigéen. Yenn cër yi moom bu ko nit ki mënee woon ne rek ci pénc mi, mooy kersa jeex na, jom jeex na. Moo tax mu jàngal nu foofu nit ki sax nu nu war a soloo, nu nu war a solo. Ba ci njaareem dégg naa dog yi murid yi sol nii sax da koo defoon ay catégorie. Bu dee ñetti morceau yi da koo defaloon Seex yi, Seex yi xam ne moom dañuy sol ñetti morceau, nga xam ne foo ko gisee da nga xam ne kii yëpp Seex la. Lu mu ci jullu mooy imaan, islaam, ihsaan. Xam ne foo ko solee rek da nga yëg ne yow nii kilifa nga, ñett yi war naa ne ci yow. Moo tax ñu daan sol lu ñu tudde ñetti Abdu, mu ñetti morceau yi mooy imaan, islaam, ihsaan. Xam ne boo demaa njaareem di nga xam ne kii yëpp Seex la. Mu ne leen nag benn bi mooy imaan, beneen bi mooy islaam, beneen bi mooy ihsaan. Te loolu mooy lislaam. Xam ne foo ko soloo rek di nga war a yëg sa di nga am loo yëgaat ne war na ma am kaamilal imaan, war na ma am imaan gu mat sëkk, war na ma am lislaam doon ab jullit xaqan, war na may sellal ndax kilifa la. Beneen bi mooy dog yi ñu tudde baylaat léegi, te baylaat jëlaat ko ak sëñ Xamsatu tudde ko ay baylaat, moom la defaloon ndongo yi. Ndongo yi foo ko mas a gis ko sol di nga xam ne kii ab donga la, doon tëb Seex, ab donga la. Li ñu tuddee faari mbaam, yaa naa xam nan ko, mooy yi ñuy def fii kii waa kër maam Cheikh a ko daan sol. Voilà, noonu la leen catégoriser, nga xam ne sol gi kenn ku ne xam nga loolu boo bëggee xidma dëgg-dëgg moom kuy xidmaa ko man mooy faari mbaam, moom dara du la gêner, loxo yi du la gêner, côté bi foo xàccee dem foo dara du la lonk. Moom col sax kon da koo jàngale woon, te lépp nag boo ci xool day dëppoo ak colug jullit, parce que colug jullit mooy la tachif wala tasif, du transparent ba nga xam ne bi boo xoolee seen la ci biir, maanaam du yaraax. Jullit waru koo sol, góor ak jigéen. Waaye waruloo sol lu collé, lu ñu tuddee près du corps, lu collé loo xam ne bii sa cër ya doonte teguñu ko bët, waaye dinañ xam ne cër baa ngi nii. Ñaar yooyu sharia bëggu ci benn. Moo tax mu jàngalanu ne waxdar min al kashfi an al batni kada ma bayna surratin wa rukbatin lida. Na nga moytu di wuññi, góor lay waxal foofu, li ko dale sa jumbax ba ci sa óom, te mooy awraay góor ci sharia. Sa jumbax bi ba ci sa óom lu ci feeñ rek sa awraa ngi feeñ, na nga ko moytu. Ndax lan? Fa innahu lil xumqi wal jahli sima. Ku koy def rek xamal ne ab kon la, dama Yàlla baal ni ko mën a wax ci at ci jamono ji, ab kon koy def, ab dof. Wa qillatil muru'a, ak ñàkk jom, ñàkk njomb, ñàkk looy jomb.
Ñàkk kersa. Te nag kersa googu wala jomb googu, id hiya uxtu diini xaytu faqidat laa yujadu diinu kama anhum sabat. Mook diine ñoo bokk ndey ak baay, moom muru a boobu. Képp ku ko ñàkk xamal ne amatoo diine. Mooy ida lam tastaxi fasna ma shi'ta. Bu demee ba amatoo kersa, mën ngaa def lu ne. Yaakaar naa solution la ci jamono jii sunu ndaw ñi, surtout sunu soxna yi, ni ñuy soloo. Mooy yaatal na ca biir sax ne loolu day màndargaam am na giir gu nekkoon Mauritanie, ay kàccoor yu bokkoon ci genn benn xeet, nee na ñoom ñooy soloo noonu, mooy ruggi seen tubay, mooy wa an sarawirika la takshif abad fa innahu min tarki aadaabin du'at wa huwa yura min chiyamil ashraari fusaaqi xasaana dawil adbaar. Mooy ruggi tubay yi kiris koros yi xale yi def. Loolu ne kàccoor yi giirug xasaan ñoom ñoo ko daan def, ñi nga xam ne dañoo won ginnaaw Yàlla ak toppum Yàlla ñoo ko daan jëfandikoo. Mbokk yi, xam naa waxtaan wi comme ni nga ko waxee daanaka ci digg bi leen toll, waaye ginnaaw li moo xaj ci waxtu wi, li ci amoon solo ñu ñëpp yaakaar naa jël nañ ko, mooy téere bi dañ ko war a teg ci penc mi mu doon référence. Goneeg maga ci yem nag, ñëpp buñ ko jëfandikoo problème du am sax ba ni lijjanti solution. Kilifa yi nga xam ne ñoo féete kaw jim koo dugal ci programme njàng yu mag yi, ndax boo gisee fu muy tëje mooy boo xoolee ana benn téere bu tudd boo xam ne Jean-Jacques Rousseau moo ko bind, benn borom xam-xam français la woon bu yàgg, mu tudd ko Émile. Xam ne moom ay téere yu bari la def, xale bi fi mu juddoo ba ni muy màggete bu ne mu wax ni mu war a mel. Ñu ngi koy jàngale ci suñu programme yi fii ci université, bu ñuy jàng civilisation dañ koy jàngale. Kon est-ce que jotul ñun ñu jël lii nga xam ne moo gën a jege te gën a yomb, ñu dugal ko ci sunu programme yi, donte mi ngi ci sax sunu programme yi, waaye fam ci yem man gis naa ne doyut, ndax lii mën naa gunge nit ba fam mën a yem, ndax sëriñ wax na ko ci biir, ndax kii door a door ak mag maa ci yem. Ñu kon nan ko jëkkee ci pénc mi, dugal ko ci daara yi, dugal ko ci kër yi, boroom xam-xam yi ak jàngalekat yi ak sëriñ si ñu jim ko tëralaat ndongo yi, ñu xam ne buñ demee ba réussir ko sunu problème àdduna moom sëriñ bi fii la ko saafara. Kon xam naa ñuy jéggi lu baax bu fekkee waxtaan wi am na lu ci leerut wala mu am bunt yuñ ci duggute xëy na leerut, ñu ngi koy jéggi lu baax te ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل